Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan bu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a indi ay kàddu yu gàtt rek ci projet boobu nga xam ni benn mbokk mu ñuy wax Akon moo ko bëgg a def si fii ci Sénégal, muy ab dëkk boo xam ne bii turam la ko tuddee, muy Akon City. Ku xool maquette bi da ngay am impression, da ngay yëg ni da ngay xool filmu science fiction futuriste, mooy film yooyu nga xam ni dañoo yóbbu àddina ci lu tolloog 100 wala 200 at ca kanam, fekk xelum nit gën a màcc ci technologie, ci xarala, ba nga xam ne dañuy defar yu yéeme. Loolu mooy loolu ñu wane ci maquette am boobu. Maanaam daal ab dëkk la bëgg a def ci biir Sénégal. Mi ngi ko bëgg a def sax ci dëkk bu defe naa ne bu ñuy wax Mbodiène. Digganteem ak Ndakaaru mat na 100 kilomètre bu fekkee da nga koy toppee booru géej gi, tefes gi. Ñu ne dana ci def lu jege wala lu mat 3000 milliards, loo xam ni kon mooy budget Sénégal, li Sénégal di dundee ci at mi daanaka xaw na ci àgg. Muy loo xam ne lii nag yaakaar naa ne waroon nañ ci waxtaan ñun ñëpp sénégalais, ki juddu démb sax waroon nañ ko ci mën a sóoraale. Man nag li ma ci metti mooy réaction yi nga xam ne moom la ci nit ñi am. Xam nga ndóol, ñàkk du caageenu sa poche bi dara newu ci, amoo loo lekk, amoo loo naan, amoo loo fajoo, wala say soxla fajowuñu. Loolu du ndóol. Ndóol ci bopp nit lay nekk, cim xel lay nekk, nga xam ne fuñ la fekk rek yaa ngi xaar ku la dimbali, ku la taxawu, ku la jàppale. Loolu ngay xalaat. Nga xam ni ñàkk googu da lay yóbbu ci dootoo amati choix, dootoo tànn. Luñ la indil lu mu mën a doon, li feeg yaa nga ca yaakaar benn njëriñ bu teew, loola dootoo ko bañ, danga koy daldi jël. Nga xam ni projet bu toll noonu ak li ñu wane ci maquette bi, boo ko doon seet sax da nga naan dafa mel na aw saaga ci Sénégal, saaga réew moo xam ni mi buñ doon wàññi réew yi gën a ndóol ci àddina, 10 ya mujj boo moytul ci seen digg lay nekk moom Sénégal. Nga dem yëkkati projet bu toll noonu ne danga koy indi ci Sénégal. Moom ci boppam ku ne xam na ne wërsëgam am amam àggul ci di mën a def projet bu toll noonu ci coobarey boppam ak dooley boppam dong. Kon war nañu ne kan moo ne ci ginnaawam. Projet kay buñ koy wax am na objectif, lan mooy seen jubluwaay, lan la ñu bëgg ñoom. Yow nga dikk defar ab dëkk ci biirum réew, dëkk nga xam ni fii yenn résidence yi rek bala nga faa jote yow dañuy xam ci lan moo la fa yóbbu. Yenn yi gardien yaa ngi taxaw ci bunt yi di la xaar. Dëkk bu mel noonu ñu ne ko ratt tëj nag lañ koy def. Du dëkk boo xam dañ koy bàyyi rek muy naaw de, déedéet. Du dëkk boo xam ne fu la neex jaar dugg, déedéet. Dañuy am seeni école, am seeni hôpital, am seen xaalis nag. Li ci gën a garaawati, xaalis boo xam ne mooy dox foofa, CFA bu bon bi du fa dox. Am seen aéroport, am seen port, maanaam daal dara manqué wu fa. Ñun est-ce que ñun dañuy am, ñun sénégalais, droit ci li nga xam ne mooy xew ci biir Akon City? Dañu am seen police, am seen gendarmerie, am ay seen douane. Am na suñu mbokk mu ci wax sax ba tudd ci ay exonération, muy Cheikh Omar Diagne. Imam Kanté it wax na ci. Nga xam ni ñoom feeñal nañ ci wàll woo xam ne xëy na man sama xam-xam màccul ci wàll woowu. Est-ce que ñoom dañoo ñëw pour développer Sénégal? Déedéet. Sénégal ku koy développer doo dikk créer benn ville futuriste boo xam ne bii lépp ak lippoon ay gént la gën a nuru. Loolu xel nangu ko. Bu dee création d'emploi it, ñi commencé tàqamtiku Yaakaar ne dañ leen di créer ay emploi, dañuy jël ay jeunes, ñi ngi nax seen bopp. Bu leen gént réew mu mel noonu kenn du fa dugal ku jàngul, te réew mi njàng amatu fi ba ñuy jël ay xale di leen fa dugal. Ki nga xam ni nag mooy promoteur bi, enfin moom moo nekk ci cob mbaxtalu projet bi, muy Akon. Xale la boo xam ni bii ñu bare xamuñ ci moom lu bare. Man musuma gis ci moom benn yëngu-yëngu bu jëm ci wàllu diine. Jikko nag moom bul xam, amul maturité, du ko mature, ndax gis ngeen fii mi ngi ci biir internet, ku ko tàppe woon léegi gis ko mu nekk ci kaw seen am ku ko sànni dara, ndox wala boog am tilim tilim, mu woolu ko, yéegee ko ci kaw seen bi ak ni mu kawee, ne ko jakk yenu, ne ko xër ci biir mbooloo mi. Waxuma la moom ki nga xam ne moom la sànni, waaye gaañaale na koo xam ni yoonam nekku ca. Su fekkee ne dañoo dellu ci mbuumu njaam, nañ ñu ko wax. Su fekkee ne Sénégal dañ ko bëgg a wanteer te yëguñu ko, nañ ñu ko wax. Dama ne projet bii, ku ci ànd sam xel liggéeyul. Imam Kanté lam ci doon wax, intellectuellement la ko réfléchir. Cheikh Oumar Diagne, analyse yi mu indi yu pertinente la, yoo xam ne yu mën nit mën a sukkandiku. Laaj nag aayul ci réew moo xam ne mii dañ koy bëgg a wanteer, dañ koy bëgg a tayle, parce que ñooñu buñ fa xasee ba def seen loolu, du caaxaana ko fii dindeeti, du caaxaana ko fii dindeeti. Kon bala ñu ko fii def, nañu xam li ñuy def lu mu doon ak ñan ñoo koy dëkkee. Fii ñi gën a am alal ci Sénégal sax, boo moytul am fa kër du leen yomb, parce que la ma gis, appartement dong boo ko fa bëggoon a am, lu mu tuuti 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 tuuti, da nga ci joxe lu jege milliard. Appartement laa wax de, projet bi ma gis. Bu ko defee nag léegi, kan lañ koy liggéeyal? Ndax seeni hôpital ñun dañ ciy dugg? Ndax suñuy doom dañuy dugg ci seen école yi? Ndax dañuy dugg ci seen université yi? Ndax seen police boobu amal nañu njëriñ? Ndax seen aéroport bi ñun mën nañ cee dugg? Loolu it lu jara wax la, parce que su fekkee ne réew la ci biirum réew, wër nañoo xam ci yan condition lay amee. Bu ko defee daal, mbokk yi, loolu ñun moo ci suñu njàlbeenu waxtaan. Buñ ci amaatee leneen luñ ci war a faram-fàcce, incha Allah daañu dellu si ci yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.